Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi day jëm ci ñaanuk yonente Yàlla Yunus ga alayhi salaatu wassalaam ba ko jën wa wannee, te mooy baat yu siiw yooyu di laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Waaye bii yoon nag dafa am méthode bu spécial, maanaam anam spécial buñ koy jànge. Anam googu nag lañ fas yéene leeral soog a ñëw ci njariñ yi. Anam gi mooy ginnaaw boo ubbee a'uudu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, da ngay commencé ci boppu aaya ba. Doo jële ci laa ilaha illa anta de, ca boppu aaya ba muy wa dhannuuni id dahaba mugaadiba fa danna an lan naqdira alayhi fanaada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Loolu danga koy jàng benn yoon rek, li commencé ci wa dhannuuni ba ci inni kuntu min alzalimin, danga koy jàng benn yoon, maanaam une seule fois. Soo noppee nag nga ber nag laa ilaha illa anta, muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin, moom ngay ber jàng ko 40 yoon, 40 yoon, muy 40 fois, 40 fois laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Soo ko jàngee 40 fois muy 40 yoon, nga daa di ciy teg lii muy fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunjil muminin. Waaw, loolu nag benn yoon rek nga koy jàng, benn yoon rek nga koy jàng. Waaw, fastajabna lahu wa najjaynaahu min algham wa kadhalika nunjil muminin, kooku benn yoon rek nga koy jàng. Bu ko defee mat na, nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo man, wala mu jubula ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii day am nay secret, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lam yad'u biha muslimun rabbahu fi shay'in qattu illa stajaaba lah. Nee na ñaanug yonente Yàlla Yunus gi muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, bépp jullit bu ko jëfandikoo ci ñaan, soxla sumu ñaan borom bi rek, Yàlla dina ko ko may. Képp ku jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, ñaan gum ci teg gudd fan, wér, njaboot gi juboo, alal, àjjana, lum ci ñaan Yàlla rek Yàlla dina ko ko may. Kooku Ahmad moo ko solo ak Tirmidi ak Nasaa'i. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ne hadihi al ayatu mafza'u al anbiya. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na aaya bi mooy wéeruwaayu yonente yi, yonente yépp ci aaya bi lañ doon làqatoo, kon kaaraange la. Kooku Daylami moo ko solo. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam hal adullukum ala ismillahi al a'zam du'aau Yunus. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ak soxaaba yi ba si yàgg mu ne leen kaay leen ma tegtal leen turu Yàlla wi gën a màgg, turu Yàlla wi gën a rëy. Ñu ne ko buñ ko amee de jël, mooy leen jàpp leen ñaanuk yonente Yàlla Yunus ga muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Làmboona turu Yàlla wi gën a màgg. Kooku Xaakim moo ko solo.
Boo gisee nag ci kayfiya bi ñu indi tey, muy anam bi ñu indi tey, ñu indi limub 40, muy 40, ne nanga ko jàng 40 yoon. Kooku itam am na cosaan, am na cëslaay, ndax yonent bi salaam moo ne: fa ayyuma muslimin daa bihi fi maradihi 40 marratan fa maata fi maradihi dhalik u'tiya ajru shahid. Waaw, wa in bari'a bari'a maghfuran lah, rawahu alxaakim. Boo gisee ci kayfiya bi ñu indi limub 40 ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, yonent bi salaam moo ne bépp jullit boo xam ne dafa feebar, dafa tawat, dafa tombe malade, ci biir feebar bi, ci biir tawat ji, mu jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina 40 fois, 40 yoon, 40 yoon. Ñaar mooy am: benn, feebar bi doon feebar buy wér, wala mu doon feebar buy yóbbu bakkan. Bu doonee feebar buy yóbbu bakkan, bu faatoo ci feebar bi day am tuyaabay ku shahid, muy ku doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare gi yéefar yi, wala mu doon ànd ak soxaaba yi di xare gi yéefar yi, wala kum mën a àndal ci kuréelu jullit yi di xare gi yéefar yi ngir sàmm diineem ak pas-pasam, shahid. Waaw, képp ku ko jàng ci feebar, Yàlla dogal mu faatu ci feebar bi, jàng na ko 40 yoon, 40 fois ci feebar, Yàlla dogal mu faatu ci feebar bi, am na tuyaabay ku shahid, muy ku doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare. Su wéree ci feebar bi nag, na jàpp ne Yàlla jéggal na ko bàkkaaram yépp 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 yépp, mbokk yi. Kon mbokk yi, kayfiya boobu lañ ne woon nañ ko séddoog mbokk yi, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimé, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.